Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér a wér, doom yaay.
Sa combat bi passé, arbitre bi moo jox kee victoire.
Non, jox ko victoire sax, match nul la ko def quoi.
Ah, match nul la ko def.
Match nul la ko def.
Mais amoon nga loola métti trop.
Non, waa si amoon naa lu ma metti parce que damaa ñëw duma ko daan ko si biir géew bi, arbitre bi ne jël bi si biir saako bi la, mais biñ ñëwaatee nangootul def dara, loolu moom moo tax quoi.
Waaw.
Parce que dama ko daan, barke Serigne Saliou Mbacke, dama ko duma duma ba mu xam ne duma naa ko.
Mais yow am na lu lay gàllankoor, est-ce que xam nga ko?
De waaw, mooy lan noonu?
Mooy sa loxo bi.
Non, waa léegi moom sant naa Yàlla bu baax ndax am naa ñu ma taxaw ku si mel ni suma grand Ala Diop.
Yaa ngi koy faj.
Mama Bijou. Waa ñoo ngi may jàppale, jox ma xaalis bëri, ma faj ko bu baax.
Yaa ngi koy faj.
Ndax boo xoolee sama combat Modou Lo 2014 laa si gëj a am problème daal.
Ah.
Waaw, di booba léegi maa ngi siy xeex di si bëri.
Kon léegi mun nañu wax loxo bi daal.
Waaw, léegi macha Allah, léegi li ma bëgg mooy gars yi jox ma samay morom ñi nga xamante ne nii nee nañ.
Say morom comme kan, comme kan?
Pam Ndoy bu ñëwee ñu bëre, barke Seydina Mohamed.
Ak kan?
Boursine. Wala Petit Niang wala kii bis bébé bismi.
Boursine. Bébé Bismi.
Ñoom ñëpp je suis prêt pour ñoom quoi.
Ah.
Waaw.
Yow tànn nga sa anniversaire nag de.
Non, waaw, non, xam nga rek man moom instant champion la parce que boo xoolee maa ngi def samay preuve, benn défaite kese la, mbay guy gi kese la.
Ñaata combat nga am?
Sept combat la, mbay guy gi kese kese moo ma daan, yi si des yëpp dama ko assuré.
Waaw.
Nan na jox samay morom ma bëre ak ñoom.
Noonu lay demee. Jaajëf, ñu ngi lay bëggee. Jaajëf waay.